حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء.
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di dellu sant suñu sëriñ Cheikhul Khadim. Hôpital bi nga xam ne moom lañ doon tabax jagleel ko Touba sotti na, macha Allah, ba ñu jébbal ko kii nga xam ne mooy suñu xalifa di sëriñ Muntaxa Basiru. Suñu hôpital bii nag, li ko tax a jóg mooy taxawu askan wi ci seen mbirum wér-gi-yaram, jegele paj mi ak ñi nga xam ni ñoo ko yelloo. Macha Allah, hôpital bi mi ngi féete ci diwaanu Njaareem, ci biir Touba, boo jëmee Daaru Musti ci yoon wi, foofee lañu ko samp. Mu nekk nag hôpital bu mucc ayib, digganteem ak suñu jumaa ji toll ci 9 kilomètre. Lu ñu doon bëgg ci hôpital bu bees rek ci jamono ñi toll rek ma nga fa. Dayoom toll na ci 300 lal yoo xam ne jagleel nañ ko ñi ko soxla. Hôpital bi nag, askan bi yépp ci bég, waane mën nañ ne ñi ci rawati mooy waa Kër Docteur. Ñu ràññee ci nag ki nga xam ne mooy directeur bi di docteur Moustapha Sourang.
Man Mouhamadou Moustapha Sourang, maay directeur hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, nga xam ne monsieur le président de la République moo ko tabax ci Touba gi, di ko def ngir askanu Touba, waaye askanu li wër Touba, mën naa ne sax askanu Sénégal gépp, di ko ci jaajëfal. Di tàmbalee nag suñuy nuyu ci sëñ Mountakha Bachir, di ko ziyaare, di ñaan suñu borom bi yàggal ko fi lool, di nuyu mbooleem kilifa diine yi fi nekk ak mbooleem kilifa aada yi fi nekk. Ñu ngi remercier ministre de la santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ci taxawaayam na ci accompagnement bi itam, ndax xëy na am na noo xam ne buñ ci taxaw woon noonu, waxtu yu hôpital bi du mën a ubbi. Mais muy ci wàllu personnel bi, muy ci wàllu encadrement bi, muy ci yenn équipement complémentaire yëpp itam, taxaw na ci taxawaay bu am solo.
Bërëb bu fajukaay nag dafa war a yomb ba dem, moo tax hôpital Cheikh Ahmadul Khadim nekk ci yoonu Daaru Musti, oto yi nga xam ne dañoo nekk ci garage ba, moo xam Tata lañu, moo xam bus lañu, ñoom ñépp mën nañoo yegg ci hôpital ba, yeggale leen fa te du ngeen sonn. Bu dem bi yombee tamit, war nañu ci biir hôpital bi ñu defar ko ba nga xam ni ku fa dugg rek mën a yegg fa nga bëgg a jëm te doo sonn. Loolee nii lañu ko doxalee. Service yi nga xam ne ñoo nekk ci biir hôpital bi, maanaam fa nga xam ne moom la nit ñi di soxla, fu ca nekk dañ faa def benn araf. Bu fekkente ni nag bërëb boobee dafa nekk ci kaw étage ba, maanaam foog nga yéeg pour yegg fa, foofee dañ fay def araf ba pare mottalee ko benn lim, maanaam comme ca kaw la te benn yoon nga yéeg, ñu bind ca benn. Leneen lañ ca yokki tamit mu nekk lu bees, loola yépp ngir yombalal askan wi ñu mën a yegg fa ñu jëm, moo di ni barab bu ca nekk am na melokaan, li tubaab di wax couleur, boo xam ne moom lañ koy màndargaale.
Hôpital bi nag, boobu ba léegi nit ñaa ngi séenu ubbite gi. Ñu nekkoon ci ay waajtaay, waajtaay yoo xam ne mi ngi aju ci tàggat ñi nga xam ne ñoom lañ fi yónnee, ñu war fi liggéey, tàggat leen ci machine yi, waaye tàggat leen itam ci yenn yoo xam ne baax na kuy liggéey ku nekk xam ko, muy nan la ñu war a jëflante nit ñi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla tax na ñu am yaakaar. Ubbite gi nag, altine 16 ci weeru mai lañ ko bëgg def.
Su ko defee nag, bu ñu jógee ci loolu yépp, ñu daal di ubbi altine bi nga xam ni mooy tombe ci 16 ci weeru mai bii nga xam ne ci la ñu toll. Su ko defee, bu ñuy soog a ubbi nag, am na bërëb yooyu xam ne ñoom ñooy jekk ubbi seeni bunt, ñu ràññee ca lii nga xam ni Mooy bërëb ba ñuy faje bët. Foofee lu am solo la, ndax ñépp seetlu nañu ne léegi problème yi bët bare na ci Sénégal. Beneen bi ci topp mooy service bi ñuy wax ci tubaab urologie. Mu nekk nag loo xam ne ñu baree bare dañ koo rafle ci biir Sénégal. Service boobu mooy toppatoo lépp loo xam ne dafa jëm ci cër yi nga xam ni ñooy togg saw mi ci nit, toppatoo ko, di ko defar ba mun koo génne ba musal yaramam. Leneen li ñu ràññee mooy service boobu day toppatoo lépp lu jëm ci mbirum ngóora, toppatoo tamit bépp cër boo xam ne bii mooy fexe ba nit ki am njaboot, moo xam góor la wala jigéen. Beneen service bu am solo mi ngi nii, moo jëm ci mbirum gune yi. Boobee nag du yem rek ci faj xale yi, waane tamit day fexe ba bépp feebar boo xam ne bii mën naa faagaaga tout tànk, mu fexe ba muccal ko ci ba du yegg ci feebar sax bañ koy war a faj. Boobee service nag ñi ngi ko jagleel tout tànk yi ba ñuy egg ci 15 at. Ñu ñëw nag ci bërëb bi ñu tuddee médecine interne. Foofa nag fa la ñuy saytoo wér-gi yaramu ñi nga xam ne ñi ay mag lañu, maanaam képp ku weesu tout tànk. Foofee dañ leen di xool, ñi nga xam ne dañoo laaj nag ñu entrer leen ngir faj leen, ñu desal leen fa ñu faju. Lii nga xam ne lii tamit mooy ñi nga xam ne dañ leen war a opérer, kenn bëggu koo dégg sax, waane mënut a ñàkk. Loolee tamit am na fa place bu am solo. Képp koo xam ne kii daal seet nañu la ba xam ne yow mii kat war nañ laa opérer, jagleel nañ leen fa tamit place bu am solo boo xam ne bii bu mucc ayib la. Ñu ñëw nag léegi ci fi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci ëmb ak mucc. Ñooñe tamit seen place boobee lépp lu ñuy soxla ma nga fa, fa ñu leen di seete ba fa ñuy yeggee ci wasin. Bu ñu soxlaa opéré tamit, kenn ñaanu ko Yàlla, ñu defal leen seen césarienne. Beneen bi nga xam ne nag mooy li ne këtt ni jonn, muy urgence. Loolu tamit ñëpp xam nañ ne fii ci Sénégal yomb la yor, yomb la taxawal, waane Yàlla may na leen ñoom seen hôpital boobu, loolu am na fa place bu am solo ba képp koo xam ne kii seetlu nañu ne bu ñu gaawul jóg ci yow nga loru, ñu def ci yow la war. Loolee mooy urgence. Te mën nañoo wax ni léegi jamono gi toll na foo xam ne bépp hôpital bu amul lu mel noonu, daanaka xar ñetti tànk nga. Ku ni faj léegi nag laaj ay xarala yoo xam ne yi ñoo lay jàppale ci nemmeeku du dal malade bi. Loolee ñu ràññee ci lii di laboratoire, ndax foofee ket la ñuy mën a xoolee nit ki, xool deretam, xool bépp produit boo xam ne tamit day jóge ca moom te mën a gindi docteur bi ba mu xam lu ko jot, ñu teg ko fa. Loolu lu am solo la. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci lii nga xam ne lii mooy rajo. Mu nekk xarala yoo xam ne yii dañoo mucc ayib, dañ lay portale mbaa ñu xool la, daal di mën a tamit gindi docteur bi ba mu xam ne kat lii moo jot nit ki wala lii moo koy metti, xam tamit yoon wa nga xam ne fa lay war a jaar mu gën a gaaw ngir mu mën koo xettali. Yooyu yëpp, macha Allah, matale na ci hôpital Cheikh Ahmadul Khadim bii nga xam ne ma nga ca Touba, te ñëpp kontaan ci, ñëpp di ñaan Yàlla nag lépp luñ fa bëgg a def mu sotti ci jàmm ak salaam. Loolu nag bu weesoo, ñu war a waxtaan nag mbokk yi nga xam ne ñooy soxla hôpital bi, ndax hôpital kat dafa am nu muy tëddee. Ñii dañu fay liggéey di fa faj, ñii di fa ñëw di fa faju, ñi ci des di ñëw di gunge ña nga xam ne ñii ñooy faju si. Ñetti pàcc yooyu nag, képp ku ci def loo xam ne waroo ko def, ña fay faju dinañ ko yëg. Moo tax ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo fay ñëw di fa indi ay malade, ñu xam ne hôpital dafa am heure yu muy ubbeeku ngir faj. Loolee day commencé 8 waxtu ci suba jàpp 5 heures ci ngoon, maanaam tàkkusaan. Su ko defee nag, ci diggante diir boobee dinañ ca may ñiy faj waxtu ngir ñu féexlu tuuti, dellu si waat. Am na leneen tam lu am solo loo xam ne lii, xam naa ne équipe ba nga xam ne moom lañ fa teg, dañu ne qualité. Qualité nag mooy loo xam ne dafa mucc ayib, te mucc ayib la ca njëkk mooy set, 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 setal, setal. Hôpital nekkul bërëb boo xam ne bii da ngay ñëw rek naan sa café, sànni sa kopp, naan sa ndoxum mbuus, sànni sa mbuus, lekk ba suur, la desoon nga tuur ko ci suuf. Loolu yépp dañ ko fay tere. Tere nag lañ wax. Loolee buñ ko defee, bàyyi ko, jël poubelle ya nga xam ne moom lañ fa teg, ku am sa looy sànni nga sànni ko ca biir, tëjaat ko ba mu mel na mu waroon a mel, hôpital ba dina neex a gis. Ndax dara gënut a bon ci l'hôpital foo tourné gis lu bon, foo tourné gis lu salte, foo tourné gis ku tufli. Bërëb booba ña fay liggéey nee nañ jël nañu matukaay yi pour muy set wecc, jël nañu matukaay yi pour muy neex a gis. Ñu bëgg nag askan wi gunge leen ca ba li nga xam ne mooy qualité, maanaam luy mucc ayib, di fa sax te di fa dox. Ñu ngi leen di ñaan nag ñu lënkaloo ñun ñëpp, àndandoo ñun ñëpp, fexe ba suñu hôpital bi nekk hôpital bu ànd ak kaaraange bu mucc ayib, boo xam ne bii dinañu mën a taxawu suñuy malaat nañu ko bëggee.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nag ñu jàppale ñu ci doxalin bi, ci nekkin bi ci biir hôpital bi, ci taxawaay yi ci biir hôpital bi, ak ci cet gi ak ci yar yeeg teggin yi. Yaakaar naa ne loolu bu ngeen ñu féetee foofu rek, la ca des ñu itam suñu kamtalaay kàttan danañ ko ca def.
Hôpitalu Cheikh Ahmadul Khadim, ña fay liggéey nee nañu ñu ngi firndeel ni seen yitte yépp mooy faj soxlay ña fay fajoo.